Waaw, ndeysaan. Yow kenn du la daw, ndax xam nañ ne yow su ma nee yaay sama papal, loolu jekk na, jaadu na. Waaw, ndax ragal bi day xañ a wërsëg daal.
Yaay sama papa, gars yi xamuñu.
Waaw, gis nga mooy loolu. Dëgg la, dëgg la.
Tey yéen a ngi ñëw di soutenir seen doomu ndey, mu am bés bu am solo, mais bés bi ñu ngi ciy wax naan risque la ak du risque.
Non, risque amu fi. Guy gi moom mënatul am bis bu am risque, ndax bés liiru du ma ko waati guy gi bëri na fi bis bu nekk, am na fi adversaire bu ne. Kon su bëree Reug Reug daa war a bëree ak moom rek, mais risque gisuma ci risque.
Mais dina am benn risque bu ciy nekk quand même, parce que combat même football sax dina am benn risque.
Waaw, risque bi moom mooy guy gi moom moo raw Reug Reug ci làmb. Xam nga moo raw Reug Reug, bien vrai que Reug Reug def na ay preuve am, mais instant bi guy gi waroon na bëree keneen ku dul Reug Reug, mais comme dem na ba jël ko rek, loolu mooy risque ci làmb ji. Mais bu weesoo loolu, bu dee wàllu bëre, guy gi am na capacité pour daan guy gi. Bu dee wàllu xeex bi, guy gi am na capacité pour daan guy.
Looy wax Reug Reug ne da ngay bëreloo ba mu jeex mu koy door a daan, looy wax?
Waaw, non, loolu gis-gisam la rek. Képp ku mosoon a nar loolu rek, soo ñëwee ci bis ba am nga lu la naqari, ndax guy gi nekk na koo xam ne ku fonk bis la, da ciy jox ak xam jox ko cëram ba mu mat sëkk. Gis na ñu fi doon jéem a yëpp à l'asir yëpp, gis na nu mu mujjee ak ñoom. Ba tax na su waxee loolu dañuy jàpp ne waxi mbër la rek ak li mu gëm, mën na am tamit loolu la gëm mu wax ko, mais lii yóbbante gal ga laa ubbul làmb.
Mais moment bii nii dafa mel ni ki benn moment boo xam moment de solidarité la pour 100% Géejawaay gi yëpp, ndaxte bés bi dafa nekk bés boo xamante ni bu leen ñor la yéen Géejawaay gi.
Waaw, bés bi ñu ñor la, rawatina tamit ñu tuddee ko sunu grand, sunu xarit Liiru Jaan. Xam nga Lamine, loolu tamit cër la. Liiru ku ne xam ne ni ma demee ak moom, muy sama xarit di sama mag di sama lépp. Buñ ko cëralee bis bi day mel ni Géejawaay yëpp lañ ko cëralee, neewul mbër rek, mais képp koo xam ne yaa ngi yor dara di Géejawaay rek, bis bi tey sa bis la. Ba tax na loolu dañ ciy kontaan, di ci féliciter Liiru, di ci xam nga di ci gërëm Reug Reug kii nu ñu koy waxatee guy gi. Wax dëgg yàlla ñu ngi koy jaajëfal daal, ndax loolu mënu na ko bañ a def. Moo naa xool ñi nga xamante ne dañoo am doole mu tuddee leen ko, mais deful loolu. Xool na li cër bi Liiru am ci Géejawaay mu joxoo ko. Kon loolu dañ koy sante bu baax a baax a baax.
Grand, loo ciy wax?
Non, lu ci wax mooy Liiru mooy sama papa, man maay taalibe Seex buy gir waala. Lamb ji waroon naa see bëre sax, waaye adversaire bi moo daw. Guy di ko ñaanal yàlla suturaal ko, may ko ndam lu sedd guy si garam Reug Reug. Yàlla mun na ko, yàlla na ko yàlla def.
Mais combat bi day gaaw wala day yéex wala daal?
Ça dépend si Reug Reug. Ça dépend si Reug Reug.
Ça dépend si guy gi.
Non, ça dépend. Xam la moo tax Reug Reug dañ ñu koy conseillé, ñu la koy wax saa bi sifflé dal si kawam, avant moo xalaat nga dal si kawam pour daan ko. Te su ñëwee su indee loolu day juum. Moom lu mu bëgg loolu la guy gi jàpp bëgg, jàppal ma jàpp la bëgg, loolu la bëgg.
Dafa bëgg mbapat.
Mbapat la bëgg, te guy gi loolu la mën, jàppal ma jàpp la bëgg. Te na mooy loxo guy gi daal ko.
Léegi ñu dem ci Ngay Loum, ah, ñu dem ci Ngay Loum, ah, moom mooy entraîneur u guy gi. Père, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax sax.
Père, yaa ngi xool rek.